Léegi partie bi ci des mooy bi mujj bi quoi, ci la ñuy tëje, mooy repos bi. Repos mënul ñàkk ci sport, te sénégalais, bon, affaire boobu tam dafa mel ni xamuñu ko. Bon, comme ni ma ko waxee woon, def naa erreur boobu bi ma nekkee xale, mais kenn ñun kenn duñu woon wax dara. Xam nga li ñuy wax entraîné dem ba jeex, si dem ba jeex boo xam ni boo demee sa kër xëy na doo lekk-lekk bi ci war, doo mën a tëdd tëdd bu baax. Donc parce que léegi yéen xale yi ndaw war ngeen ko xam. Bon, kenn du nit ñeneen ñi daaw ñu jàng, mais léegi ak internet beeg leneen, yenn connaissance yi dafa moo gën a nekk, parce que ay temps yenn yi boo amul woon livre bu mu nekk mënoo ko woon xam, beneen keneen grand koñ yi wala yooyu moo la ko mënoon wax. Mais léegi yenn affaire yi même mën nga ko xool ci internet. Donc yenn affaire yoo xam ne ñun erreur yoo xam ne dañ ko doon def, tey buñ moom mënee toog fii di wax ak yéen li internet bi la, parce que sans loolu du ma woon mën a taxaw di wax. Peut-être du ngeen ko gis en direct, mais après ñu bari dinañ ko mën a déglu après. Bon, récupération bi dafa am importance, parce que ñun li ñu daan wax, waaye booy entraîner ku la gën a ñeme lu metti, mais da ngay ñëw entraîner, da ngay dem ba jeex, mu wóor ni la gain, xam nga ñu sa entraîneur dina kontaan, mais sa entraîneur buy dem këram du la mën a yóbbaale. Yow da ngay dem sa kër, sa situation coob. Xam nga wax naa ko aussi ci beneen vidéo, bu fekkee Europe nga nekk wala États-Unis, foofu bu dee Europe noonu la tu xam nga coob moom du manqué, même boo nekkee pauvre aussi. Vraiment européens yi moom Yàlla may na. États-Unis daal boo xoolee Europe ñoo nekk ci digg bi ñoom. Fii moom boo nekkee pauvre aussi, xam nga leneen sa yenn bien matériel yi moo lay manqué, mais lekk ak naan moom vraiment moom. Bu dee États-Unis nag ñoom contraire bi, ñoom problème mu lekk bu ëpp lañ am foofu. Moom lekk bi dafay ëpp ñoom, loolu moo leen di sonal, contrairement wu ñun Afrique, manquance bi moo ñuy mooy suñu problème. Donc suñu entraînement mënuñ ko tollale. Suñu entraînement ñun africain bi nekk Afrique, européen bi ak américain bi mënuñu bokk entraînement. Européen bi benn yoon, ñaari yoon bu ko entraîner par jour baax, parce que dañu ñuy lekk fii ba Europe ni ñuy lekkee normal, ñoom dañuy jàpp ni normal quoi, duñu lekk comme américain yi, mais amuñu problème mu coow comme yenn majeure partie ci zone yi Afrique, xam nga. Mais américains yi foofu ñoom abondance lañu am. Donc man gis naa américains yi entraîné ay trois ba quatre fois par jour, gis naa ko loo xam ne dañuy xëy fajar dem, xam nga, dem salle yëkkati tuuti parce que retourné, bu ñu ñëwee ay booru dem seen kër def lu ñuy def, 11 heures ñu ñëw playground ba sànni sànni sànni, xam nga lu mat ay 40 minutes sànni, buñ paree ñibbi seen kër coow. Bu ngoonee ñu dem salle nekk yëkkati vraiment li ñu war a yëkkati ba ñu pare, après ñu daal di dem basket yi ay trois quatre matchs, après sangu doo ko ñibbi. Loolu quatre entraînement la par jour. Loolu boo ko defee africain même bu dul dara, fi ngay entraîner, fi ngay jógee ak feneen fi pour nga war ko dox, yooyu yeneen problème lay doon. Bu dee kee otoom lay yor, donc problème bi diggante boobu daf koy reposer tamit. Mais yow bu fekkee da nga basketé, peut-être bu fekkee Dakar nga nekk wala Thiès wala feneen, xam nga nga war a basketé, bu dee Dakar nga dëkk nga war a basketé ci Géejawaay, fi nga war a yëkkatee nekk Pikine, distance boobu nga dox ko, loolu boo ko xoolee beneen entraînement la. Même bu dee Thiès, bu fekkee peut-être côté Malick si nga basketé, xam nga war a dem ville yëkkati ji, diggante bi boo ko doxee aussi beneen entraînement la. Donc ñooñu bu fekkee Europe la aussi, boo yi fii moom Europe presque foo jëm sa parents yi lay yóbbu. Moom yooyu dangay booy yi am ay 17 ans rarement ngay gis bu ñu dem terrain. Donc boo demee terrain man nga entraîner lu ëpp, parce que xam nga ni diggante bi oto ngay dugg. Bu dee Sénégal du demee noonu. Donc ñun dañu war a doser suñu entraînement quoi, yamale ko, xam nga, plus tàngoor bi nekk foofu aussi, yooyu yëpp daf ciy bokk ak sa coono wu jour bi, parce que bu dee fii Europe booy yi presque kenn du leen yónni. Bu dee Sénégal dañ lay yónni. Tey yow fii, bu dee fii sa yaay bu amee soxla day taal oto, moo gën ci moo ko gën a arrangé, parce que su la yónnee mën nga def une heure de temps pour ñëw, bu génnee taal oto mën na dem 5 minutes mu ñëwaat.
Donc loolu tax na ba booy fii fu ñu jëm dañ leen di kii. Boo xasee toog sa kër di noppalu, duñ la yee di la kii. Bu dee Sénégal nag, mën nga tëdd di entraîner yi, ñëw tëdd, sa papa wala soxla du dem, yow yaay dem. Te loolu aussi jaadu na quoi. Donc loolu moo tax il faut ñu yamale suñu entraînement ci ñun suñu possibilité yi ñu am foofu, di entraîner lu yam, xam nga, entraîner entraînement boo xam ni doo gaañ sa bopp. Donc moom yaakaar naa chaque fois bu ma waxee yéen dinaa ko wax, parce que même boo mënee basket, boo ñëwee fii Europe, bon, suñ gisee yenn blessures yu yàgg yi ci yow, xam nga, bu dee loo xam ne ñoom jàpp nañ mën nañ ko faj, mën nañ la jël. Mais suñ wóorul ni duñ ko mën a faj, duñ la jël. Même loolu, même bu dee États-Unis noonu, kenn du la signer contrat te contrôlé wul, wala mu may la bourse fekk contrôlé wul ba xam yow wér nga, surtout sa genou, sa tànk yi la ñuy gën a kii. Bu ko ci am benn copain wala cousin wala frère bu mas a jouer même football wala basket, sport bu mën a doon Europe, balaa ñu lay si contrat bi di valable, il faut di nga dinañ la visiter pour mu wóor ni la yow yenn affaire yi. Am na sax visite yi ñu lay defal yoo xam ni ñii du leen ko wax. Visite yi bu leen yaakaar ni dañuy xool sa genou yeeg yooyu, dañuy xool sa yeneen, vraiment dañuy xool lépp, xam nga, dañuy xool, vraiment dañuy xool lépp, xam nga. Peut-être beneen jour bu dinañ wax ba àgg ci loolu, mais pour wax leen dañ lépp la ñuy xool vraiment. Donc nit ki dafa war a toppatoo boppam. Bu fekkee yaakaar na ni bëgg nañu États-Unis basket si wala bëgg nañu Europe basket si, dafa am loo xam ne lii, mais li ci gën a importance nga bañ a yàq sa articulation yi, xam nga, entraîner lu yam, jàng basket, xam nga, da nga commencé yëkkati poids, mais lu yam, nga xam ne di nga tàmmal sa bopp yëkkati poids, mais doo ko yëkkati transformé ko pour dem. Kenn ci yéen warul ànd ak benn copain buy bëri di yëkkati poids, wala koo xam ni dafay dem di entraîner pour wane xale koñ bi ko jàpp na. Même jigéen ñi aussi moo gën a jafe jigéen ñi dem def ko, parce que souvent xale jigéen ñi ñoom ñooy gën a bu ñuy def basket wala dara sport yi dañ koy bëgg quoi, comme ni ma ko waxee woon ci beneen bi. Contrairement xale yu góor yi, dañ koy def pour majeur, bari na ci doog ñoo xam ne dañ koy def pour wone wala parce que gis nga LeBron di basket, LeBron daf la neex, nga dem commencé basket. Xale yu jigéen ñi loolu moo gën a raar ku dem di basket parce que da nga gis benn gaa mu neex la. Ñoom suñuy basket dañuy bëgg basket bi quoi. Même fii Europe aussi noonu la. Waxuma ko parce que pour yàqal kenn wala dara. Même États-Unis, xam nga, xale yu jigéen koo gis, jigéen boo gis mu yor bal moom te lu wóor nit ki du koy dem di basket day toog ak 3 mois di basket, mooy koo xam ne daf ko bëgg quoi, daf ci nar a def carrière. Même Sénégal noonu la, même fii Italie noonu la. Jigéen ñi ñoo gën a sélectif ci côté boobu, ñoom dañuy tànn ba gis sport bi ñu bëgg ñu dem topp. Jafe na aussi nga gis jigéen boo xam ne day def 20 sport comme ni ko góor ñi di defee, lépp ngay bëgg a def. Xam nga, donc jigéen ñi ñoo gën a mën a tànn. Mais aussi jigéen ñi, comme ni ma ko waxoon ci beneen vidéo bi, te ñoom ñoo war a njëkk a commencé entraîner. Bon, ku koo xam ne am nga ci loo ci bëgg kii, am na beneen vidéo boo xam ni loolu mu ngi ci quoi, parce que mënuñu ko jëlalaat tey di ko wax. Après vidéo bi peut-être nañ ko def ci suuf ku ko bëgg a déglu. Xale bi jigéen bi moo war a gën a teel a entraîner, mais dafa war a entraîner lu yam moom ba carrière am di jeex, waru ko yokk lu bari, parce que tam ñi ngay jouer du ñu am yenn doole yi. Mosuguma gis ci benn sport boo xam ne jigéen ñi ñoo ëpp doole góor. Donc waroo dem, yow waroo dem di wër doole bi góor gi di am. Sa doole 45 la woon, yóbbu ko 55, 60. Sa même sa ñeneen ñi ngay jouer aussi seen doole foofu lay toll. Bu jarul ngeen ci, parce que du ngeen mas a gis jigéen bu am doole comme buy basket comme LeBron wala Shaquille O'Neal. Donc bu leen tiit loolu quoi, yéen daal yokk leen seen doole tuuti, xam nga, loo xam ni entraîné, nga xam ni boo ñëwee sa kër di nga des sa doole boo xam ni di nga war a def li nga war a def. Xam nga, ngeen bañ a jiital basket bi. Bon, dafa war a jiitu ci sa xol, mais aussi warul, nu ma ko mën a waxee, warul jiitu ci sa xel quoi, parce que yow da nga am yeneen affaire yi la war ci àdduna. Du ñëpp ñooy def carrière, ñëpp mënuñu def carrière. Donc ngeen boole ko ak jàng, nga xam ni bu Yàlla defee nga def yenn carrière yi, baax na. Soo ko deful, fekk nga am sa ay diplôme, di nga mën a Am sa liggéey bu baax.